Kii ñu ngi ci Khass TV, ah, fekk fi Grand Théâtre, ñu fekk fi Secka. Kenn doot ko laajte ci milieu musical bi, muy gunge si Aziza. Defe naa ne tey banlieue moo yëngal deretam. Secka, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Dama ni jaas rek te sekk xaas, ñu war a def face à face ci Khass TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox nag seen wàccuwaay, ndax yéen liggéey bi ngeen di def mënta bañ a ànd ak liggéey bi ñuy def. Ku dégg télé yu mag yi ci àdduna bi yëpp, yàlla na dégg Khass TV ci barke yonent bi.
Waaw, tey ñu gis nga gunge si sa rakk wala sa doom la ñu mën a wax sax ci art bi, Aziza woote tey Grand Théâtre, nga jóg en tant que doom banlieue.
Waaw, li tax ma jóg, war naa jóg ndax ñaari mbir wala ba ñett sax. War naa jóg ndax artiste ak moroomam, war naa jóg ndax banlieusard ak moroomam, mais war naa jóg en tant que artiste boo xam ne dafay def morceau sentir ci kenn ku dul Secka, di def morceau ni ma: "Secka, dama bëgg ñu ànd ci", muy morceau bi tudd Alaaji. Organiser guddi gu toll nii, woo ma ñu répété tout ça, maa ngi ci am mbégte ak bànneex ci loolu mu def, rëy na ci man trop, waaw.
Waaw, baatu Secka ci musical bi, ku ne mun ngaa ànd ak moom featuring bu ne mun nga koo def wala nga nekk ko secret Secka ba tey ku ko invité rek bu ñëwee da ciy bokk ba mel ni musique am.
Waaw, loolu li du man, du lu ma mën, ñoom la rek. Ñu wax dëgg yàlla, ñoom ñooy def choix bi ci man. Maa ngi la koy gërëme, muy artiste Sénégal yëpp, ñi nga xam ne mës nañ maa invité, ñi nga xam ne mës nañ am yéene pour invité ma. Maa ngi am mbégte ak bànneex ci tase ak ñoom, waaw.
Secka, ñu gëj la dégg ci jamono yi weesu. Ana album bi ak fu Secka toll ci yëngalam?
Album bi mi ngi waaj a ñëw. Di wax ni ñëpp nag, projet yi taxaw mooy guddi aaw yi, muy anniversaire bi may def chaque année. Ren le 24 janvier la, Théâtre national Daniel Sorano.
Lay jaajëf.
Mais maa ngi ciy woo waa Xaas de. Na ngeen ni jaas de. Dina ma neex.